Cheikh Mouhamadul Mourtada Xaadimu Rasuul at mu jot da daan wër àdduna si sépp di liggéeyal lislaam ak di ñoŋal bind ak jaar-jaaru waajuram wu góor wa Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi taxawal yoonu muridu leex yi. Li ni mel nag jur ñu jagleeloon ko ay bis yu bari ci bitim réew, ñu ci doon amal ay waxtaan yu yaatu, ay conférence, jaar-jaaru mag ñi, mu doon bésu lislaam yoo xam ne kenn nanguwu ko woon wuute. Diirub ba mu génnee àdduna ak léegi nag, yàlla na Yàlla yokk leeram, njabootam gi ànd ci ak taalibe yi ci njiitalul Sëriñ Mamor Mbàkke Muxtada di wëyal liggéey boobu. Bés yooyu ñu doon amal at mu jot ci weerum juin ak juillet, ren ji nag sëriñ bi daf cee indi ay coppite te dara waralu ko lu dul mbas mi ñu dippee Covid 19 te ñu nemmeeku ko ci àdduna si sépp. Sëriñ Mamor Mourtada Mbàkke yëkkati ay kàddu jëmale ko ci taalibe yi, mu leen di xamal ne bés yooyee du am benn ndaje, waaye am na ay digle yum ci yëkkati.
Xam ngeen ne weer yi ñu jëm, muy mois de juin ak juillet yëpp, ñu ngi ko doon dem ci ay tournée Europe, rawatina Italie ak dëkk yooyu ak Amérique. Dafa am ay journée yoo xam ne ay proclamation yoo xam ne état bi ñoo ko joxoon sëñ Mourtada, muy tur muy bési lislaam lañ ko tuddee. Le 8 juin mi ngi nekk Brescia, ñëpp a fay daje, këri diine yëpp a koy bokk. Bu dee le 12 mi ngi Rimini, bu dee le 22 mi nga Cagliari. Noonu lañ ko topp. Yooyu yëpp ay bis officiel la yoo xam ne état bi moo ko doon joxe. Am na ren ngeen ko gisee jafe-jafe yi ak ni mu demee la, waaye bu mu tee barab bu nekk ña fa nekkoon ak bés yi bu ngeen programme yi ñu tëraloon ci bés yooyu yëpp de su ko mën a def, ndax ndaje xëy na mënuñu ko def, waaye nañu fexe ba dundal ko ci ñaan, dundal ko ci diine. Kenn ku ne sa kër nga toog fa. Autorité yi tamit, bu fekkee kenn nit wala mooy dem ca ñoom, won leen ne leen bis bi kat fii lañ ko daan defee ak lii la, ndax noo ko daan bokk ak ñoom. Fépp fu ñu mës a nekk, ñoom ñëpp dañu mobiliser wu ñëw fekkee ko, ànd ak ñun, yombal ñu yëpp. Kooku tamit noonu, naka noonu États-Unis tamit, Amérique tamit. Bu ko defee nag, kenn ku nekk bu bis yi jotee nañu ko màggal, màggal goo xam ne kenn ku ne sa kër la màggal, ndax liñ ci jul woon lool rek la woon. Am na sax ñu nekk fii ñoo xam ne ba tey bu fekkente ne an dañoo ñëwoon fii mënatuñoo dem, wala biñ ñëwee fii liggéey bañ daan liggéey mën a defatuñ ko, tey nekkoon ci yéen ànd ak yéen liggéey bi, ñooñu ñëpp sax lu ngeen leen mën a dimbale rek daan wàññiwul dara.
Mbas mi ñu dippee Covid 19, diirub ba mu ganesee àdduna si ak léegi, am na ñu ci bari ñu ci ñàkk seen bakkan, rawatina ci réewu tugal yi. Ñu leen di ñaanal sunu borom teeru leen ak malaakam yërmande te xare leen aljana. Sëriñ Mamor Mbàkke Mourtada, gannaaw ba mu jaalee taalibe yi ba noppi, yëkkati na ci ay kàdduy digle.
La ca deset mooy ñu ngi sant gouvernement bi tamit, président, ndax kenn ku ne am nga mbokk mu gaañu feneen, am nga ko fi, am nga ci yëf ya. Bu fekkente ne nag dem nañ ba war a seet te moo leen ne woon nañ bàyyi ba ñu xool, bu ñu seetee ba jàpp ne mën naa am, ndax amuñu intérêt di leen wax ne la leen ko fa bàyyi, te loolu moo am. Ginnaaw nag loolu gis nañ ko ba kii tamit, ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, di xamal nit ñi tamit ne leen lu mu ci mën di doon rek nañ ko def ci tey, nañ déggal tamit docteur yi. Waaw, lépp lu ci ñëw baag indi baag ak fii tamit ak lépp luñ ciy def rek, nañu fexe ba sàmm mu nekk am sécurité ci ñoom, sàmm wér ga, sàmm ñëw gi. Bu ko defee ñooñu gaañu yëpp it, yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, te ñu xam ne noonu moom ay ñooñu dëgg-dëgg ay mënees naa wax ne ay ñuy jihaat la, ndax jóge sam réew dem di wuti loo xam ne teraanga rek la ak sa dund, nga dem ba loola fekk la fa. Ku ne xam na ne kooku ay caaxaan génn na ci moom.
Bi nga xam ne mu ngi jeexal waxtaan wi mu doon amal jëmale ko ci mbokk taalibe yi féete bitim réew, Sëriñ Mamor Mbàkke Mourtada ñaax leen ñu gën a topp digle suñ borom ak njàngaleem Sëriñ Touba Xaadim Rasool, te it di gën a taxaw ci dimbalante ak jàppalante, ndax li ni mel dong mooy fondement wu diiney lislaam ak yoonu muridullaahi wu maamam jii di Sëriñ Touba Xaadim Rasool.
Ñu continuer rek ci seen jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla bul toog rek ba tiit di ko def. Yàlla moo na ko sant pour toujours la. Waaye saa boo ko jàppee ne loo xam ne rek day ñëw, boo te tiitee nekk ci, boo ci jógee nekkaat ci leneen. Ñoom nag li ma ci mën a seede rek mooy seenu jaam seenu, ndax nit ku dem ba ci foo xam ne lu ne mën nga ko faa def ci sa àdduna te taxul dara taxul, te taxul nga fàtte sa diggante ak sa borom.
Mais loolu moo tax toujours may wax ne ñoom ña fa nekk ñëpp, jàpp naa ne la leen fa yóbbu mooy li nga xam ne mooy li jihaad di firi rek, mooy dem def dara ci loo xam ne Yàlla rek nga moo nekk ci biir. Kon Yàlla leen Yàlla sàmm ñoom itamit.
Mu doon ay kàddu yu Sëriñ Mame Mor Mbacke Mourtada yëkkati woon jëmale ko ci taalib yi féete bitim réew, di leen ñaanal suñ boroom gën a dëgëral seeni taxawaay, sàmm leen, aar leen, yiir leen ba bépp naal bu ñu sumb ñu mën koo matal, dellusiwaat ci biir réew mi ak jàmm, fekk seenu njaboot ci jàmm.